Asalaamaaleykum waa Gambia, di nuyu ku si nekk sa tur ak seen santa. Man la seen xarit Aida Bidwell Mbow. Comme ni ngeen ko xamee, am indi leen seen favorite TV show bi nii tudda Banjul Night Live. Kontaan si yéen lu bëree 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 bëree. Ma bëgg rek ngeen continuer am di like suñ Facebook page bi. Ñu ngi also am Twitter page ak Instagram. Ok, fu mu nekk nii nag du ma def dara lu dul gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw defar ngeen ba mu baax. Kontaan naa si yéen, jërëjëf si ngeen li ngeen fi ñëwee. Also tey nag dañ ñëw doxantu si fii nii si Osio, comme ni ngeen gisee place bi, di kontaan si waa Osio bu baax a baax, kontaan si Bala Eddie ak Hatib Jaane, kontaan si yéen, jërëjëf si li ngeen am nango pour ñu def show bi nii fii nii. Also tey nag dañ ñëw ak beneen façon yi feem. Ñu ngi am fii nii tey producer, ñu ngi fi am promoter, ba pare am fi artist, also am fi Gambia ñi nga xam ne ñooñu dañ young, they into dance group called JJC. Ma kontaan si ñoom si liñ fi ñëwee tey. Du ma def dara lu dul ñu am a short commercial break. Suñ fa jógee rek dinañ oo suñ promoter bi nga xam ne moo fi ñëw tey si BNL bi, ñu xamee ko si Wagaan. Ma bëgg ngeen tàccul ma Wagaan. Wagaan, ma dalal la fii nii si Banjul Night Live. Thank you very much for coming. Ma bàyyi la nga nuyu wanteeg ñi la seetaan.
Thank you so very much, Ida. Banjul Night Live. Assalamu alaikum, everybody watching. Yeah.
Nit ñaa la gën a xamee nag si Wagaan, but before ma laa laaj sama first question, ma bëggoon a xam rek lan mooy sa real name. Xam naa ne ñu bari bëgg nañ koo xam nag.
Abdou Karim Wagaan Faye, Chéri Muna Wagaan Faye.
Lii
Te looloo nekk suma ID bi ak suma passport bi, everything. Mun naa la ko woon sax.
caaxaanuloo. Ah, kon
Dama fa boole Chéri Muna Wagaan Faye.
ok, man kontaan naa si loolu, waaye bala ñuy gën a waxtaan si loolu, am Wagaan gën nañ naa xamee si koo xam ne yaa ngi nekk di promote Gambian music bi.
Yeah.
Nit ñi yëpp xamee la si loolu, kontaan si yow bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ma bëgg pour ñu njëkk a waxtaan si loolu bu baax. Yow, naka nga gisee Gambian music bi?
Fi mu nekk day sant Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, dem na to a point boo feel naa ne general public bi ñu ngi appreciate li ñoo def. So loolu moom wax dëgg, I think that's a big blessing. From fi ñu jógee ba tey fi ñu nekka, I think at this rate bu ñoo continuer nii jàppa di gën a puus daal, séntu nañ si lu bari bu si kanam bu soobee Yàlla daal.
Ok, all right. Wagaan, gars yi dañ dee faral di wax ne Gambian promoters yi dañ dee always bëgg di use Gambian artists yi. Ma bëggoon a laaj yow, am loolu loo xam ne la lu déggu la wala loo xam ne la nit ñi ñoo ko nekk di wax rek?
I cannot speak for others, but I can speak for myself. Man, I'm in the business of music. Defuma music because of ne it's a hobby. Of course, it started out as a hobby. Waaye business moo ma si dugal. At the end of the day, I'm running a business. Li ma si dugal dama ko si bugg a génne ak profit. Now, And si ñi ma liggéeyal tamit, bugga naa ku nekk mun see am sa waala.
Okay.
Waaye dinaa make sure ne manit suma waala duma ko bàyyee kenn, because man lii laa dee dundalee suma njaboot. So dinaa make sure ne daal li ma si war a am manit dinaa ko si am, mun ko yóbbu kër, mun a smile.
Yeah. Ah, mu ngi nii, man daal lii laa bëgg a góor bu jonge.
Waaw.
Waaw, anyway, Wagaan, artistes yu bari dañ dee complain ne promoters yu bari dañ dee indi yeneen artistes outside Gambia, ñu fay leen loo xam ne it's way too much, te dañ leen dee fay more than ñoom lan lañ leen dee fay.
Yeah. Waaw. Ok, reality mooy ne su ma indee Youssou Ndour in Gambia, su ma fayee Youssou Ndour million dalasis, Youssou Ndour mun na maa indil $2 million.
Yeah.
Amul benn Gambian artist bu maa mun a fay million dalasis nga indil ma $2 million. So I don't think any Gambian artist for right now, and that goes top from you name it, bugguma tudda tur, but kenn tamit am na yeena complaints waruloo koo def. Su ma fi indee yeena Jamaican artist, take for example ma indi woon Mavado. Mavado mun naa ko indi in Gambia, def one week promotion, Independence Stadium dina fees. Su ma ko fayee million dollars tamit dina ma mun a indil 2 million ak lu ko ëppa. Su ma fayee Gambian artist million dollars, du ma mun a indilaat xaalis boobu. It's even a question whether dinaa mun a amaat suma million dollars bi.
Okay.
So foog naa ñun tamit we have to be a little reasonable, xam fi nga em ne wax dëgg neex Yàlla, ok, yenn shows yi suñ ñëwee to town, artist boobu moo tax nit ñi ñëw. Yow as the Gambian artist taxuloo nit ñi ñëw.
Right.
All due respect. So foog naa tamit foofu doo mun a blame promoters yi. Promoters yooyu tamit, they're running a business.
Okay.
Doo leen mun a mere, just as any other business. I mean, li nga si dugal daal da nga si bugg a am loolu plus sa profit. So promoter bi tamit du mun a indi koo xam ne dina ko indil that amount of money, mu fay la yow tamit just because of ne you're Gambian, du la mun a fay that kind of money.
Okay. Okay. All right.
Yeah.
Wagaan, problème bi fan nga foog ne foofu la nekk, si nit ñi, Gambian public bi la or?
I'm not gonna blame the public or anyone in particular. Foog naa ne as a country and as a nation, I mean, sun and as a culture, sun music tamit aagaagut foofu. Ñu ngee door di raam. Dañ war a xam tamit fiñ em. We're only taking baby steps right now.
Right.
Unlike soo seetee yeneen industries, the Senegalese industry is easily 50 years old. The American music industry is over 100 years old. Jamaican music industry is 60 something, close to 70 years old, because even in the 50s they were doing music.
Right.
Te seen music dafa continuer ba tey. So along the years, gars yi jàng nañ lu bari si yoon bi.
Okay.
Ñun si diggante bi am nañ a lot of breaks from the 60s, as we mentioned, sun daat yi, 70s yi, 80s yi, 90s yi, each and every one of those eras tamit am na break, and break boobu caused a little bit of a gap and a bridge. So léegi nu ñoo bridge gap boobu mooy wax ji. Foog naa ne eventually ñun tamit dinañ mun a àgga foofu, waaye doo mun a blame public bi, because public bi tamit, one thing about music, yow mi ko defar am nga si waala, waaye man mi ko dégga tamit dama si am waala.
Okay. Right.
Soo bañee ma wax dara si sa music, bu ko play mu dugga suma noppa yi. Su doomee ba dugga suma noppa yi rek, léegi am naa si waala. Soo ko bañee nag, tëj ko sa néeg, bu ko play ma dégga ko, den duma si am benn kaddu.
Okay.
Waaw.
All right. Wagaan, apart from you being a promoter,
Let me rectify that. I am in the business end of music and the production.
Okay.
I'm not only a promoter.
Promoter, exactly.
Wow, but yeah.
Ñu ngi gis ne tamit te TV show bi ni tudda Fiila, yow bokk nga si ñu ko sas.
Wow. Wow.
Ma bëggoon pour ñu waxtaan si loolu rek, naka la dooree ak fan nga bëgg pour Fiila aaga.
Sure. Fiila started, actually, it's been on TV for 3 years. Why it actually started like a year before loolu. Okay, dañ daan def open mic, the monthly open mics, and real talk, we felt ne tamit li nekk on TV was not a representation of li doon xew on the ground with music.
Okay.
So man dama feel ne, okay, so feeling ne something is wrong, yow mi ko feel, you should be the one working on the solution. Bul feel ne ah, lii baaxut ba pare yéen a ko war a defar. Yow yaa feel ne dafa wrong, rectify ko. So that's how we felt ne ok, li nekk on TV right now nekkul di represent ñun sun music, urban music more particularly in Gambia.
Okay.
So we wanted to represent urban music on TV. So basically, long story short, noonu la ñëwee, we came together, we worked with Mediamatic, Black Links and Mediamatic, you worked together, came up with Fiila, and Santa Yala, 3 years on, it's still going on.
Okay.
Yeah.
All right. Naka nga gisee beef thingy bi nii diggante artistes yi Gambien yi?
Okay. Tey rek maa ngi woon on radio, and let me just say something about beef ak battle.
Right.
Beef has nothing to do with music. Beef is just a street terminology, American street terminology for ñaar ñu am problème. Beef si lu nekk la am. Ñiy jaay marché sax am nañu si am problème. Ñoom i neen loolu seen problème la.
Okay.
Loolu has nothing to do with music. Waaw, mun na am nag ne ñoom seen problème weesu na music, raw na music. Loolu is personal, yéen ñaar yéen a xam foo leen jaaroon. Waaw, waaye battle si hip hop and reggae culture la bokka.
Okay.
Loolu and since ñun tamit sun music ñu ngi jéem a emulate a lot of American and Jamaican culture, foog naa ne du si mun a ñaaka. Am na nuñ koo defee mu nekk mu am a positive impact, waaye am na nuñ koo defee tamit mu negative if you start taking it beyond music. Waaye bu dee ne just music la rek, ah, man maa yow ku ëppa lyrics, waaw, nañ dem nice, and then dafa mel ni rek ñaar ñu dem di play post yu ndaw, xam nga loolu la rek. Waaw, waaye bu rawee loolu door di tontu beef, den nekkaatut music boobu. Nañu gaay abal suñ buggee xeex làmba ji soriwut, gaay yi mun nañoo dem si arène gi rek gaay yi dóorante, waaw.
Okay. Mën nga ñëw wax tuuti si yëfi producers union bi?
It's the Gambia Association of Music Producers and Promoters.
Okay.
Waaw, ñu ngi ko jéem a put together. Right now it's still in the formation stages. Ñu ngi raam ak yëf yi, xam nga loo xam ne la tamit lu ees la in Gambia. Feel naa ne daal suñ gënee jàppa, gën a push, work together, promoters yi and producers yi, séntu naa yëf yi dem fu.
Okay. Lan mooy sa role si union bi?
It's man mun naa wax ne man may mbindaan bi.
Okay.
I am the assistant secretary. Actually, position boobu amutoon. But gars yi dañ select nit ñi positions ba pare, president, vice president, PRO and all of those. And well, ñi ñëwoon si General Assembly bi felt I should be a part of it, so they created that position for me as the assistant secretary.
Okay.
So I do work hand in hand with the secretary. I also multitask as PRO.
Okay.
Wow.
So foog nga ne union bi, it's doing like a great impact in the music industry or?
Well, ñu ngi just door, waaye Music Union bi moom yàgg na fi.
Okay.
Waaye ñun, we're not a part of the Music Union. We're a part of the Music Producers and Promoters Association. So it's two separate bodies, ñaar yoo xam ne dañoo complement each other. So mu ngi just door, waaye feel nañ ne daal bu demee ba taxaw, the impact will be just great. It could give us leaps ahead in CFE music bi daal bu soobee Yàlla.
Okay. Naka nga gisee Gambian music bi, let's say in the next 5 to 10 years? No foog ne foofu la mu war a ne.
Okay. At this rate, ni ñoo demee nii, buñ ko continuer, I give us another 5 years and feel naa ne at least ñu bari, not only one or two people, but ñun ñu bari dinañ si mun a dawal ay moto yu rafet, samp si ay taax, yore si ay njaboot, yóbbu si meer yi maaka, sutura si sun bopp. At this rate, feel naa loolu because already ñu bareeng see mun a am lu ndaw a ndaw lu ñoo suturayee seen boppa.
Right.
Bunta baa ngee door di ubbeeku, te nekkut ne dafa ubbeeku pour benn nit rek, dafa ubbeeku pour ñu bari right now.
Okay.
You have something like all the shows that have been going on at Alliance Franco. Foog naa yow yourself, you have been a witness. Léegi artistes yi dañ dee mun a oote, nit ñi ñëw turn out.
Ñu ñëw. Right.
Open mic festival for the past 3 years, we've been attracting big numbers at the Independence Stadium, te strictly local artists dañ dee or so foog naa ne daal nit ñaa ngee door di génnee seen xaalis di.
Stadium.
As a nation, we don't have the culture of buying maybe CDs and DVDs, but léegi maybe it's just a matter of ñun also as an industry, how do we find a way to digitally make money from entertainment?
Okay.
So foog naa yooyu yëpp daal buñ si jàppee gën a pousse.
Okay.
Yow, noo gisee entertainment industry bi right now?
Well, it's getting bigger and better because like before, like Gambian music, ñu bari suñ like amee something like a luncheon or ñu am events, hardly nga gis nit ñi génn, waaye léegi it's different.
Waaw, before it used to be ne nit ñi dañ daan yërëm artistes yi sax pour dimbale leen, waaye léegi genuinely nit ñaa ngee door di fonka affaire bi, ñu ngi koo bugga.
Yeah. I know, right? Okay. Waaw.
So waaw, paying their money.
Support bi fu mu nekk nii moom, macha Allah, moom mu ngi gën a lii, waaw.
Wax dëgg neex Yàlla, so sant Yàlla daal.
Ok, fu mu nekk nii nag, Wagaan, yaa ngi fi toog tey ji léegi nii naan naka Abdul Aziz lan?
Waaw. Déedéet, Abdou Karim Wagaan.
Abdul Karim Wagaan, Chéri Muna Wagaan Fay.
Chéri Muuna Wagaan Fay. Waaw.
Ok, léegi loolu rek wone na ne yow da nga sëy.
Of course, am njaboot.
Léegi mu ngi nii, léegi yow dama la bëggoon a laaj yow Wagaan.
Am njaboot. Waaw.
Ok, ban advice nga am pour jox young couples, because xam naa ne yaa ngi am experience si sëy lu yàgga.
Waaw.
Ban advice nga mun a jox young couples si Gambia yi nga xam ne ñu ngi just dugg si sëy, bugg a mel ni yow, war a toog si télé di wax ne?
Ok, I'll tell you, sëy yombut.
Yeah, I know.
Sun ñu ko daan wax, yeah, sun parents yi dañu daan wax ne sëy yombut. Many a times maybe dinaa wax, dinaa nekk fee nag, and matter of fact, am na not too long ago ku ma toog sa ne ma, man dama bëgg a jëkkër boo xam ne suñ sëy bi dafa mel ni yow yaa muuna. Ma ne ko, gis nga lii, soo ko waxoon muuna daf laa ree, because dafa ne yow, only if you knew the trouble we go through at home. Of course, diggante any two people di nga am problems, headaches, ak yooyu, di nga am yoo leen di d'accord lii léegi léegi, xam nga mu ñëw bugga ma en yeena coono, ma ne hey, man bul ma géteen si lii.
I know.
But then at the end of the day nga understand ne waaw, xam nga sëy moom neexut. Sun parents yi, I mean, of course, dañ daan wax loolu, waaye yow boo demee ba dugga si ding dee realize na hey, lii yombut. Waaye den nang dee dem ba xam ne tamit li nga séexoo sa partner raw na any of these superficial things. Li ngeen am seen diggante du mun a yëpp, it's not always gonna be rosy and milk and honey.
Okay.
Waaye di nga xam ne hey, at the end of the day kii moo amee suma sutura, te jaralut ma ma dem def yenn nonsense si biti, pour ñaaka ko.
True.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla.
Okay.
Yow, noo gisee sëy?
Man nu ma ko gisee, it's like nekkut lu yomb comme ni nga ko waxee, waaye then li nga bugga la.
Of course not. Waaw.
Then at the end of the day too, da nga war a Waaw, exactly.
Ak mooy li gën si yow.
So da nga war a takka sa ndiga bi, xam ne this is your choice, so you have to do whatever it takes to make it work.
Waaw. Yeah.
Waaw.
Xam nga léegi-léegi mu ak morning mu eema suba teel sangal xale yi. I mean, and okay, me growing up in the West, sanga xalel du dara si man.
Loolu du dara. I know.
Waaw, o demal raxas bool, xam nga.
Really?
Daf ma dee raxas loo bool and I have to.
Ah,
Waaye fala suma bànneex nekka.
huh? Waaye góori Gambie fii bari na ñoo xam ne soo leen waxee loolu ñu ñëf la mbéj de.
Raxas bool yi. Raxas bool yi mooy suma bànneex. Waaye raxas bool yi mooy suma bànneex.
Ah, waaye tàccul leen ma Wagaan.
Waaw.
Ok Wagaan, fu mu nekk nii dinaa la bàyyi su fekkee dafa am koy gërëm wala su fekkee dafa am loo bëgg a wax fii.
Waaw. Of course, I have to thank my beautiful and lovely wife. Xam naa ne suma yaay nag suy seetaan dina mer koomuwuma. Dama faatee koomu. And also just reminding the general public, Open Mic Festival, December 28th at the Independence Stadium. We're calling everybody.
Ok, boobu siy jegeñ si dinañ la invite nga gën a waxtaan si loolu bu soobee Yàlla, ñu gën a yëngu.
Come out. Bu soobee Yàlla, waaw, ñu ñëw toj fa daal.
Ah kay, waaw.
Waaw. Shout outs to Rebellion the Recaller.
Okay, thank you so very much, Wagaan.
Waaw, jërëjëf Aida.
Thanks for coming.
Thank you.
Tàccu leen ma Wagaan.
All right.
Also, ma remind leen bu leen fàtte pour like suñ Facebook page bi. Ñu ngi also am Twitter page. Also am yéen ñi nga xam ne miss ngeen yeneen episode si BNL yi nga xam ne ñu ngi ko doon play on GRTS yeneen past weeks yi, mun ngeen a am dem on YouTube, ngeen type Banjul Night Live, di ngeen gis am yeneen shows yi nga xam ne already defoon nañ ko, ñu ngi ko upload foofu noonu. Fu mu nekk nii nag ñu dem ak short commercial break bi, suñ dellu see ñu waxtaan ak Hakim.
Yo, it's Banjul Night Live. What's up? Come on in. Sunland Music Studio. Yeah. Peace.
Peace.
So, this is Sunland Music Studio. And here's one beautiful part about Sunland is that sometimes we can come up here and put a little table with the laptop and we can create music right here by the sea. You know? Got the nice inspiration, the nice breeze, really cool. This right here is Abdul Rahman. And you, come here. This is Abdul Rahim. Abdul Rahman, Abdul Rahim, they keep the spirit lively here at Sunland Music. They keep things moving. And so, this is the place. This is where we get the inspiration. Artists come here from Nigeria, from Senegal. Vivian, she flies down to record her music. Sierra Leone, you name it. All over Africa, all over the world, they come down to get their good music done right here. Okay? Let's go to the studio, guys. Ready?
Yeah!
Yo, it's time to have a good time. Come on in, come on in.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, yes, yes. Peace. Welcome to Sunland Music. This is the place where it all happens. All the hit Gambian songs you're hearing on the radio is done right here. Eniasi, Lonely, right here. Kenan, right here. Bufali Ni, G and Jolly Mari is done right here. The new Manding Mori is done right in this room. T Smalls, you name it. So this is the place. And right here in the studio we have Mr. Wagaan chilling out.
BNL, welcome, Sunland Music, man. Hottest show, BNL on GRTS. That's what's up.
So, you know, Sunland Music. Who is Sunland Music? Anytime you're listening to your favorite songs on the radio and you hear this,
Sunland Music.
you know it's recorded right here, okay? And you know that these diamond fingers did the works, alright? So, you know, this is how we do. Now, Sunland is special because we have come up with this sound called Boombala, you know? We mix the hip-hop, the R&B, the reggae, the mbala, all in one. And actually, I'm working on a track right here. Check it out. Let me show you a little something. So first of all, we have the sabar, right? And then we add a little bit of marimba to that. Now how about a little kora? Rebellion is coming to the Gambia. It's coming so soon, and you got to be there. Be there. We must rebel. No time to wait. Yeah. We Must rebel right now today. Pure blackness, oneness, so rare. So much love to share. Let them know they're missing out. Mama Africa, so much love to share. Pure blackness, oneness, be there. So much love to share. Let them know they're missing out. Hey, it's for all the love and the life took away. Don't forget them for one day. Right away. Hey, hey. It's the inspiration we need to survive. You're not gonna see it with your own cry. Don't play at it up and alright. Still you don't know. The place is so golden green. The place is so fresh and clean. And every day I water my garden. Tell if you feel it deep in your heart. And the place is so cool and nice. So if you visit once, you will twice. And if you just believe in the Most High, alright, Mama Africa. So yes, we've shown you around Sunland Music Studio, where all the inspiration happens. We got Wagaan over here chilling. We've made hits. We've made beats together. We've played with the kids. We've done everything. You've just been up close with Sunland Music. Let them know they're missing out. Mama Africa, so much love to share. Sweet blackness, oneness, be there. So much love to share. Let them know they're missing out. Sing again. Ooh.
Hakim, thank you so very much. You're welcome to Banjul Night Live. I will let you introduce yourself.
Yes, I'm Hakim, Sons of Light, Sunland Music, all the rest.
Okay. What got you into music and how long have you been doing it?
We just had a love of music from very early age, and me and my brothers, our parents really encouraged us. You know, they bought us instruments and got us like music teachers and everything from very early age.
Okay.
So I've been doing it since probably at least the age of 8, you know.
Hakim, the group The Boys, can you tell us about them?
Yes, that's me and my brothers. There's 4 of us. We all have the same mother, same father. And we had a few albums released in America. The first album released in 1988, I believe. And I was about 13 years old at the time. And we had a lot of success in America and worldwide. Yeah.
Okay, so what happened now? You guys are no more working together, or?
Yeah, well, I think because we started so early, we kind of was tired of the game, you know, at an early age. And we wanted to kind of relax, do more creative projects, and we wanted to explore Africa as well, you know.
All right. Okay.
So, chance came the 1999 Roots Festival. Oli Tao brought us to the Gambia. And we had in mind, we were just saying, yo, if we can live there comfortably, we're not going back.
Okay.
We're going to stay, you know.
Okay.
And that's what happened. We stayed for a good 3 years. And then after we went back to America for a little while and been kind of back and forth. But we're still doing music, creative projects.
Okay.
The eldest brother is doing video. He's a videographer. So, you know, we're still in the entertainment field, kind of behind the scenes more these days, though.
Okay. So you're from America?
Yes, born in America, California.
Wow. What made you settle in the Gambia?
Yeah. Well, we just had the love for Africa. During the time of the boys, we performed in Senegal, so we got to kind of feel the vibes. And we always just wanted to, like, come back home, connect with roots and culture. And then Gambia, there was a lot of love, a lot of peace here. So we were like, yo, let's chill here.
Okay, Hakim, for those that don't know that you wrote the song for Akon called Mama Africa. Can you tell us about it and how did it go?
Yeah, well, while living here in the Gambia, I was going through a very inspirational time where I was very happy, feeling good, falling in love. So all of a sudden, I just started singing. So much love to share, pure blackness, oneness, so rare.
Wow.
So I recorded the song here in the Gambia, and after I went back to America, my brother was working on one of Akon's videos.
Mm-hmm.
So he said, yo, man, come down to the video, bring your music, Akon is here. And Akon was an old friend from way back. So I brought a CD, and most of the tracks were all hip-hop songs because I thought that's what he was into. And I just put one reggae track at the end, Mama Africa. I didn't even think he would like that. And then later that night, he called me like, yo, man, come to the studio. I need to do this song. It's crazy. So it was Mama Africa. And it was a lot of fun in the studio. It's actually on YouTube, us working in the studio that night.
Okay.
And we worked probably from 1 a.m. to about 2 o'clock, 2 p.m. the next day, just working all night.
Okay.
And we were laughing, joking, having a lot of fun. So it was a great experience.
All right. We would like to know what other stars have you written songs for or produced their songs?
Yeah, there's a few. I mean, there's some American artists from Bobby Brown, New Kids on the Block, Tevin Campbell, Shanice Wilson.
Wow.
There's many on that side. On the African side, Youssou N'Dour. I wrote for him on his reggae album that recently released.
Mm-hmm.
Vivian, I've written like on all her songs for the past 7 albums. All those songs you hear, I'm there. And all the new songs you hear from Vivian, I write them and produce them as well, or co-produce them.
Wow.
I recently just worked with Abdou Guita Seck when I was in Senegal a few weeks ago.
Okay.
All the Senegalese rappers, like all the main ones you know of, I worked with all of them. The new Fou Malade album, I just heard that on the radio not too long ago. I've done all those beats. So many Nigerian artists, Sierra Leone, all over Africa. It's too many to name.
Okay.
Yeah.
Sounds like you have a busy schedule.
Yeah. It gets busy. Actually, right now, I have so much work to do that I can't even think straight.
Okay. And by the way, you have lovely kids.
Thanks a lot. Thanks a lot.
Yeah.
Yeah.
Coming to that, you married?
Actually, I'm not married right now. I was married, but divorced.
Whoops.
Divorced now.
You mind sharing what really the problem was?
Yeah. That's hard to say.
Okay.
That's very hard to say, but the boy's mom, she's from Gambia. She's from the Gambia, but she's living in America now. Yeah.
Okay. So that's it.
Yep, that's it. I'm single, free, single, and ready to mingle.
Searching? Oh, give it a vacuum. That's a vacuum, please.
Yes, peace and love.
Okay, a Gambian artist. I've seen you've been working with so many of them. Can you tell us like how many of them have you been working with?
Actually, I made a list of like all the Gambian artists I work with a while back, and it must have been about close to 50 or something like that.
Mm-hmm.
But it's like all of them, pretty much all of them.
Wow. Okay.
There's some new talents that have come up that I haven't had a chance to work with, but If I stay around longer, I'm sure we will do some new music. So,
Okay.
from way back, Rebellion, everybody knows about that one. Dance Hall Masters, Pincha B, all the way up to the new G and Jolly Mati, Yola Booga, Mariam, Inyasi, Manding Mori, T Smalls, it goes on and on.
Yeah. Okay. So are you currently signed in any label or you're just a free agent?
Yeah. I'm pretty much a free agent. I have signed one deal with Bouba Ndour in Senegal to do an Mbala album.
Okay.
Me singing in Wolof, all Wolof, Mbala, So he's writing the lyrics for me and showing me how to pronounce the words and everything.
Wow. That would be nice. Okay.
So we're working on that right now.
All right. You're into music too, so can you just give us a little bit a cappella on the BNL show?
Okay, But see, I already did So Much Love. I did Rebel.
Yeah.
So let me see, what can I sing now? Wait, oh, wait, wait, oh, wait, oh, wait, oh, wait. Moonlight joy. Wait, oh, wait, wait, oh, wait. I am so lonely.
Oh, does that mean you're lonely? Tajal and Hakim.
So lonely. So yo, all the Mama Africas out there, all the African queens. If you're feeling Sunland music, holla at your boy, hit me up.
Hakim, I want you to tell us how you see the beefing thingy between the Gambian artists.
Yeah, well, for me, in the beginning, way back, I kind of liked it a little bit, just to see a little conflict and people expressing themselves freely.
Mm-hmm.
But actually, I think, like, it's not really necessary. I mean, it kind of works good as a promotional tool because, like, when you have certain beefs going on, everybody's talking about it around town. It's in the newspapers. So people are getting more promotion.
Okay.
So it's good for that, but there's no reason to really be hating on one another because in the Gambia, we don't really need to bring each other down.
Mm-hmm.
We're all trying to get somewhere, and it's so hard to get anywhere already.
Okay.
So I think we just need to encourage each other, support each other,
Right. Okay.
and just keep it one love, you know?
So, right. So as a producer, what advice will you give to Gambian artists?
Yeah, for me, I would have to say, focus on the musical quality. Make sure you're doing your part. Make sure that you come in with what you're supposed to do, and you're coming with your best.
Okay.
You have to train. You have to practice. When people ask me about Gambian singers, I have to say, like, they don't practice, they don't train. But the ones that we really love and respect, those are the ones who do train, who do spend many, many hours singing and getting their style together.
Mm-hmm.
So that's what you have to do. You can't just think that overnight you're going to be Youssou N'Dour and you never really studied what you're doing and really practiced and trained. You have to be inspired. People like Youssou N'Dour, he was inspired from the very beginning all the way up till now.
Mm-hmm.
And he studied, he trains his vocals before he goes on stage, and he does vocal training.
Okay.
So if you want to be the best, you have to go after the knowledge.
Right.
No one is just going to hand it to you.
Mm-hmm.
You have to go search it out. If you want to learn how to play guitar or keyboards, you have to go follow these guitar players and ask them, yo, how can I do this? How can I do that?
Right.
You have to get the knowledge for yourself. Go on the internet and seek out things. It starts with you, you know.
Mm-hmm. Right.
So that's my advice. And stay inspired.
Okay. So what's your role in the Producers Association?
Yes, GAMP, Gambia Association for Music Producers and Promoters. I've been voted as the vice president. So, we're trying to make things happen.
Okay.
We're trying to make the copyright law in effect and make sure that all the artists, promoters, producers get their royalties and help them out with contractual issues, and also help them to get monies to finance their projects.
Okay.
A lot of artists have good ideas, but no money to push it. Maybe they want to do a quality video or international standard song, or hire one great Jamaican artist or Senegalese artist to be on their song.
Okay. Yeah.
We're here to help them make their dreams come true. So we're trying to push things forward and,
Okay. You can say your last words, like your fans are watching and everyone is here. Whatever you want to say.
well, just peace and love to the Gambia. To all the artists, like I said before, stay inspired.
Mm-hmm.
And something I've been telling a lot of people lately, something I heard from Oprah. She said, surround yourself with people who can take you higher.
Okay.
I think that's a very important thing that we should all try to focus on. And we'll be where we want to be, inshallah.
Thank you. Thank you so much, Hakim. Thank you. Thanks for coming.
One love.
All right, fu mu nekk nii nag duñ def dara lu am another short commercial break. Suñ fa jógee dinañ seetaan vidéo bi nga xam ne am defaral nañ ko Bro K. Demoon nañ seeti ko fi nga xam ne foofu la dëkka, seet moom si amee free time am lan la dee def. Suñ seetaanee vidéo boobu noonu, moom dina toog fii ni ñu waxtaan ak moom.
Side Boy Entertainment.
Muna sunkuto nko fanje balo, hey, muna sunkuto nko fanje balo, ila nyam bala firngo ka fo me ye hesa.
Yo, welcome Banjul Night Ride. This Bro K, aka Atirinka Narika. Komali alo nyamen telem jata wulen sanka nan kinin kinan ka jinani malaika.
Ila nyam bala firngo ka fo me ye hesa ala nyam bala firngo ka fo me ye hesa.
Singata jula dankon sirima buka sirika muksa konta sila. This it, Atirinka.
Ila nyam bala ko yo ikamutele ko mari balo be wule rin ko kafi ila nyin sin ko ikamutele lo kalo be ya ile ko lo kalo ila nyin sisi bato ko fente je ko hesa ila nyam bulu kalo ma be ke bulu kalo ikamutele ko sun kalo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo ila nyin hesa do ikamutele ko debulo ala nyin da kalo o kamutele 1 kilo ila nyin da fato o kamutele ko kabilo abe siyarin ko takamuso ila nyin nun kalo ikamutele jahilo ala nyin turfi
Ibo Town atol yalo nan bota jana welcome to my hood. But alngata nga fale nga sida men tan kan kulu ka damen tan nin kafuñol nin terol comme ka fale nyamen.
ila nyam bala firngo ka fo me ye hesa ala nyam bala firngo ka fo me ye hesa hey, muna sunkuto nko fanje balo, hey, muna sunkuto nko fanje balo ila nyam bala firngo ka fo me ye hesa ala nyam bala firngo ka fo me ye hesa ila nyam kunkolo e kamutele danka to ko fente je fo hesa.
Gambia meta ka fale nan natale dan telende. Do that. Yeah, Gambia comme ka fale nyamen wuluta jannan kuluta jannan bota janne. Jannam Ibo Town ntelem Bro K aka Atirinka Narika meta ka fale na Gambia natale de. Comme ka fale nyamen telem moro kulubalo la boro Bro K with the afro. Hey, Bro K nata with new swagger.
Na boyolo Mr. Daka birinte nata mo be dahata menti nyatante be de da yo atirinka. Yeah, comme ali yalo ñamen kuluta ñun nele bulo kono ñun nele yel long ina min so wole sak ma fo non tele ko ina min so mba falale mero ni mba yeah.
Sulemani ndin kende baale. Ala ñiŋ diyaata ntolu ye faŋo baake. Biriŋ a wulita ala nte ala fansoo lemu nte a be a la mu bari ŋa kanu baake le nduŋ ŋa kanu ñaama a daaji kuo be wo le ala kuo bee le be yisi la maŋ ko soto.
Comme mba falala ni mbara bake Banjul Night Live Aida ini mbara bake comme nga fale ñamen kanale na min atirinka jatabulen sanka nanki ninki nanka jinani malaika singate jula. This it nkakete ne ala dum dum bake kanten ne. You see the love abola nyama ali amuta nyamen jelem fans wol ntana tollem mbanyo kono respect.
Ala ñiŋ bala firiŋo ka fo meŋ ye heesalo.
Hey, ntelem ta buroke aka atirinka narika kasila ya ma foyela. Yo Hansen Nimbara.
Bro K in the building.
Naamu atirinka Aida.
Welcome to Banjul Night Live. Ma bàyyi la nga introduce sa boppa.
Ye jërëjëf waay Aida Gambia. Comme noo leen ko dee déggee, man la Bro K aka Atirinka Narika jatabulen sanka nanki ninki nanka jinani malaika singata jula dankon sirima mbuka sirika sokonte sila comme malka moy ñaamen ron kaake wala ñaamay naame.
Ok. Bro K, xam naa ne nekkul Bro K mooy sa real name, sa artist name la. Lan mooy sa real name?
Maa ngi tudda Alhaji Souleymane Singate.
Waa Alxaaji bi lan moo ko si dugal?
Ye man Alhaji laa di.
Loolu kañ la?
Ah, dégguloo ko de.
De yëguma ko fenn de, te xam naa ne ñu fi toog tam xam nañ ne.
Ah non, gars yi xam nañ, ñooñu xam nañ booy naka la fa demee, gars yi xam nañ naka la fa demee booy.
Yee.
Yee man Alhaji laa naa mee.
Alaaji nga.
Yee.
Waaw, ba tey rek nangu naa. Bro K, sa album bi fan la tollu?
Ok, right now ñu si kam maa ngi liggéey album bi. Ok, right now ni nga xam si nebe doo ko la Cybo Entertainment.
Ok.
But right now album o ñi man pare follow, but mba fala fans wole ko ina amen janni ñaata do ma den dorang iba album o ñi jalale.
Alright. Yow lan moo la dugal si music?
Yeah, sorry.
Lu la dugal si music?
Ok, man dama nekk koo xamante ne depuis suma time ndo dama yaaga bëgg a music suma xol, so naata fo nkebayata, you understand ne? So still o music o ñi mbala firingala, so wolen dunde music o kono, you understand?
Ok.
Yeah.
Alright. Ok, Bro K, bi nga dooree yàggu dara, but then yaa ngi génne a hit track boo xam ne macha Allah Gambia ñëpp ko appreciate. Yow lan moo la motiver pour nga woy façon woy boobu noonu? Ah, gaañi mu jékki-jékki day ñëw naan laka na sunkutoo.
Ah, fanje balo ila ñem bala firingo e ka fo meye.
Hey, salo.
Ok, atol yàlla na ñaadi lam.
Tàccu leen ma Bro K waay.
Yeah. Yeah, Aida, mando music o kono juna, you understand ne? Okay, just 2010 leng Bro K music o start, you understand? But hadamadiŋo i be kuwo kuu kele rek nga fas jom. Wolof luñ dee wax loolu def rek da ngaa fas jom.
Ha, baax na daal, ah kay.
Understand nga? Ok, it's like doomi aadama loo mun di def rek, but dafa am neneen nit yi dañoo taxaw fo ñu wax dara si yow.
Ah kay.
Ok, kana doole danko, you understand? Kana ko ma jibe te be men kele rek, just concentrate on what you are doing.
Doing right.
You understand? Ok, kabini fanje balo naata aman ko min Bro K lo tale comme dama maa ngi saaga nit o maa ngi def loo xamante ne mooy loolu, understand nga?
Right.
Waaye léegoo-léeg yeneen nit yi dañ ko dee gisee noonu, fekk things yi demeewut noonu.
Demeewul noonu. Yeah.
Ok, Bro K kuwo dol jël mel yalan ko xam nga e mën nga kuute mi yalan ko a ñi ñaata society kono. Ok, fo yàlla e malong isa fo way diya dole, isa fo ay kuya dole, you understand ne? But nta man denkilo ñi la pour kana ka mo jale, you understand? But na tara num fanan a denkilo ñi nga kuyata e meye mba fole ko yiya ko be ni ñay ma la ñaan rek nga balal ma aha. Yes man.
Ok.
Yeah.
Léegi yow lan moo la motiver? Man loolu laa bëgg a xam, lan moo la motiver pour nga woy façon woy boobu noonu?
Ok, nga jele ko he salomo kulete mi yalan ko na dandangol la aman ñiña ni nata islimeya faŋo kono aman ñiña je.
Ok.
Even Christianity aman ñiña je, you understand? Ok, anin jata kendeya manta, you understand? So o keta kuleti mi ye lon ko aman ñang daal.
Man daal dinaa dem jàngi soose tuuti. Waaw.
Ngamire ñanta ko kele after rek maybe.
Dinaa jàngi soose.
Yeah, da war ngaa def loolu noonu.
Waaw.
So looloo tax Bro K jóg at least xam nga man tamit ma bugg a advice gars yi This the way I can do it, understand nga?
Ok.
So nii laa gis ne nii laa ko mën a defee pour nit yi dégg ma lu may wax. So moo tax ma wéyee nii, understand nga?
Di nga ma xaw a translator rek li nga woy si soose noonu, mën nga ma koo xaw a wax noonu rek si olof?
Ah, loolu xam naa ne dina xaala jafe de, xanaa gars yi dimbale ma jàpp ma si loolu.
But then like yaa ngi wax, but foog naa Gambian public bi ñu bëri dañ ko appreciate because danga romba feena sax nga dégg ñu play ko, nga gis nit ñi di ko wéy.
Ok, yeah.
Last time ñu ngi ñëwoon sa boori kër and we see how people like really ñu ngi over like woy bi.
Hood bi, yeah. Yeah.
So yow lan nga feel si loolu noonu?
Ok, dagg léegi dama dee kontaan ba bugg a jooy. Xoolal nduy lu ñu nay see nii fans yi, xoolal du ma mën a fay suma fans yi. Ok, man dañ dee wax ne man maa ngi xas jigéen ñi, waaye like man suma fan base yi yëpp si jigéen ñi lañ.
Jigéen ñi la, right.
Suma fan base yi yëpp si jigéen ñi lañ.
Ok.
So nga musu fan soo men soto moo ke fan sol soto, you understand?
All right.
Yeah, so abo ñaamala mi tumando nka oversay wala dama dee over kontaan na be.
Ok.
Yes, man.
Yow being a musician, fu mu nekk nii tey képp ko xam ne ñëw na fi, maa ngi laa laaj same question bi because loo xam ne la Gambie ñëpp bëgg a xam the outcome of it or bëgg na ñoo xam naka la nit ñi feel pour yi fi beef bii nii nekk di xew diggante artistes yi. Yow lan nga feel si loolu? Lan nga foog ne am da nga fa ne loolu lu baax la si music industry bi wala loo xam ne la nekkul lu gën si music bi?
Ok, o keta before ning kuma kaŋol me ka fo ñooma, you understand? Ok, nte be meŋ fo noo la is nta moo doo ta fo noo la, bari nta faŋo ta mbo la fo noo la, you understand? Any artist, if you feel like what you are doing, you understand, and you are comfortable with it, you understand, you just do your thing, you understand? So wala gana kumayata ina mean nte ka mira le mbe hit songol meeg la no ñameŋ, but mbuka mira ina mean be modo dis la ñameŋ, be modo jale la ñameŋ, you understand?
Okay.
Kamera fo thing.
All right.
So you just concentrate on your work, you know what I mean?
Right.
So ngamira wala kumayata dal dan diamu jama bele bele, you understand?
Okay. So yow kañ nga plan pour sa album bi mu génn?
Yeah.
Because xam naa ne fu mu nekk nii sa fans yi yàkkamti nañ pour nga togg ko mu ñor nga génne ko.
Yeah, tabiro be keri na ñu ngi over la tooga hanga mayero ñu ngi tooga Gambia suma fans yi ñooñu xam nañ ne maa ngi tooga, understand na?
I know.
Waaye léegi tey rek gaa gis album bi na men.
Ok.
Yeah.
All right. Léegi yow sa album bi si génnee di nga plan nga wala foog nga toog nga ba xalaat ne si génnee bu nga war nga koo mën a def online? Because online bi tamit ñi nga xam ne nekkuñ Gambia dinañ ko mën a jënd foofu noonu, te fanaa ne loolu it's something good.
Yeah.
Si fekkee ne tamit yaa ngi génnee sa album bi, fanaa you have to consider it because luy gën la si yow tamit. Xaw ma am xalaat nga ko nag.
Ha ngo ko fana mira kuwol kono la, you understand? Because o fana ka ku o fana ka kula te mi alan ko ka artist wol fana ma ko la, you understand?
Ok.
Because maybe ite la album o sa bondino jana mo do tara outside, you understand? Mun na ko buga waaye du ko mun a jënda fii, foog online sale bi am, understand nga?
Ok.
So loolu daal, yeah.
All right.
Yeah.
Léegi man fu mu nekk nii dama bëggoon pour ñu waxtaan rek. Bro K, da nga am jabar?
No, moom muso soro.
Sëyangulo? Looy xaar?
No, moom fudu folo. Ah, ni men siida rek lu jot rek yomba.
Bul ma wax lu jot rek yomba. Soo forcé wutee pour def lu jot, naka la loolu du mën a yombe?
Waaw, loolu la loolu moo tax ma ne la lu jot rek daf dee yomba.
Ah, lu wax boobu nag moo dee yóbbaale ñu bari. Nga fu mu nekk nii soo toogee like let's say 10 years sëyuloo, xam nga da nga wax ne ba léegi waxtu bi jotagu, dafa bari.
Déedéet, 10 years moom dafa bari, 10 years waaw dafa bari torop.
Ok, waaye already fu mu nekk nii gis nga koo xam ne bëgg nga ko?
I don't think yet, yeah.
Ah,
Fooguma daal.
na fi leer de.
Yeah.
Yaa ngi BNL de.
No, di loolu fooguma ko daal. Mun naa am de, waaye I don't think, yeah.
Gisanguloo, waaye am nga jànxa?
No, I don't think.
You don't think? Waaye tàccu leen ma Bro K, dama wax ma dëgg bi.
Yeah.
You don't think? Yow fu mu nekk nii dafa mel ni daal yow sa xel bi daal yaa ngi xaw a jaxasoo.
No. No, jaasoo mu wa membe kirin ko la foyi na men mamira.
De da nga jaxasoo because if it's either waaw la wala déedéet, waaye you don't think mel ni
No, I don't think fooguma. I don't think that.
ah, xam naa ne su fekkee ne am nga nga wax lii nii sa sëy bi dina tas de, cappe bi dina la bàyyi de.
No, du loolu man moom mooy loolu suma gaay yi.
So Bro K, yow da nga bëgg a wax ne yaa ngi single? Man kii óolu ma ko. Non, da nga war a wax dëgg bi rek fii fu mu nekk nii.
Waa dëgg laa la wax di.
Déedéet, waaye waxuloo fi dara lu taxaw, Bro K.
Comme no ko déedéet, wax naa la lu taxaw di.
Déedéet, da nga single, waaye léegi lu tax ngay xaw a poos boobu moo ma xaw a jaaxal.
Comme ni ma la ko waxee noonu la fa nekkee. Non, poosuma nu mu fa nekkee rek noonu laa la waxee boy.
Waaye léegi da nga single.
Yeah.
Tàccu leen ma Bro K bu baax a baax a baax a baax. Ok, am Bro K, Yow sa own gis-gis, naka nga gisee Gambian music industry bi? Foog nga ne léegi mu ngi am gën a boost up or still dafa lack?
Yeah. Music industry right now for Aleten Tuba, the thing is growing because niya jibe 5 years coma, 5 years back, Gambian music over damento. Okay, and then right now, abe damento is quite different. O kam dala suto nin tilo, you understand? Okay, saya keta kulete we me alon ko hamga. Okay, Gambian all, they are appreciating our music, you understand?
Right.
So anywhere ye so kumandi, they come out. So and they are supporting it, you understand?
Yeah.
So mbe Gambian all dani la menna ya gana la farek, you understand?
Okay.
Yeah. But the thing is growing though, yeah.
Okay. Yeah. Yow lan yan façon difficulties moom nga dee face si sa music career bi nii?
Okay, music career bi sinya follow wala keta na kuwote mi alon ko recording aketa mbul problem balte nung before.
Right now amuloo kenn koy signal ku la jël kon?
Okay, no, right now mange joba Hansen, Cyber Entertainment.
Okay, Shy Boy. All right.
Okay, so shout out to Cyboy Entertainment and the whole family. Okay, recording before wakaka mbul problem or you understand? Wakata mbul kuti mi alan ko akoliyata mbulu.
Okay.
But ala la de maro to right now ning Hansen be do ko la, you understand?
Okay.
Yeah man, wakata kuti mi alan ko ale tentu ba.
All right.
Yeah.
So yow, in the next, let's say, 5, 10 years, some music bi fan nga foog ne foofu la war a mën a tollu?
International.
Yeah? Dream high.
Yeah.
Tàccu leen ma Bro K. That's very good.
Yeah. Yeah.
I mean, think positive. Inshallah, the sky is the limit. Fi nga bugg a àgga, yal na la fa Yàlla àggal.
Inshallah. Yeah. I mean, yeah, Aida.
Yeah. That's it. Okay, Bro K, ma bàyyi la nga wax sa last kaddu ñi nga xam ne ñu ngi la seetaan, wala si fekkee dafa am képp koo xam ne yaa ngi ko bëgg a gërëm.
Yeah, last card man si follow. Last card man si follow. Why mba Ibotan kol kontana Ibutarian ma family na brother mba kontana badi bunka jabaro, you understand? Aba sirin jana ni be jibero la mba fule ni mbara bake. Yes man, Aida, thank you very much. And be fansol fanan jayla bake fansol yela hajul bula je na da fajang, you understand?
Okay.
Nta jena do la la al bulo yeah wa mbara bake man. Yeah man.
Fu mu nekk nii nag duma def dara lu dul kontaan si Bro K. Thank you so very much for coming.
Yeah.
But then balaa Bro K di perform, ñu ngi am benn dance group boo xam ne mu ngi tudda JJC. Ñu ñëw fii nii tey pour wane ñoom seen own ndaanaan liggéey bu gaay nekk di def. Ñi nga xam ne ñu ngi si music industry bi, óor na ma ne dañoo def videos all the time, seen hit songs yi. Ñoom ñu ngi nii nag fii nii, dañoo def dance. So ku si bugg a sa video bi mu nice, nga contact leen rek. Before then my end show bi, duma def dara nag lu dul gërëm gaay Osio yi once more, kontaan si BNL crew bi, kontaan si yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw tey, kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ko ne yéen a nekk di seetaan BNL show bi. Maa gërëm képp ko xam ne ñëw na fii nii si BNL bi tey, di gërëm Hakim, di gërëm am Wagaan, di gërëm yow mi nga xam ne yaa fi ñëw tey, defar nga ba mu baax, kontaan naa si yow. Di also gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a toog seen kër yi di seetaan BNL bi, kontaan nañ si yéen, love bi bari na trop. Fu mu nekk nii nag duma def dara lu dul ñaan leen ngeen like suñ Facebook page bi, suñ Twitter page bi ak Instagram. Also ngeen ñaanal ñu fépp foo xam ne bëgg nañ BNL bi eega, incha Allah mu eega foofu noonu. Also duma def dara lu dul gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw tey, kontaan naa si yéen because yéen a ngi bàyyi seen liggéey ñëw uyu si ñu. Thank you very much. Also bu leen fàtte suñ YouTube page bi, ñu ngi am suñ BNL yi nga xam ne defoon nañ ko, ñu ngi ko upload foofu noonu. Képp koo xam ne bëgg nga koo seetaan, mun ngaa dem YouTube nga type Banjul Night Live. Gërëm Osio bu baax ak képp koo xam ne mu ngi liggéey biir Osio, di leen wax ne nag jërëjëf, lii leen amaloon si BNL bi tey. Thank you so very much. Waaye before ñu may oo JJC pour ñu perform ak Bro K mu ñëw def lu mu am pour def tey, duma def dara lu dul ñu am a short commercial break. Suñ dellusee rek gaay perform. Thank you.
Shy Boy Production.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mr. Hansen
Dindiŋolu jiibe, dindiŋolu jiibe, kamuta ko minti, no ita tondi, Fatu minti,
Fatu minte kamuta le minti, dindi ko mo is not empty. Ngete hele kamuta ko mentengo dindingo tentengo kamuta patan sewo. Mande non ko en nakanjango nyiyante lege ko fentengo. Ay wali nyi nyanyantengo dindingo ko mo kamuta ko nyindingo bentengo bentengo kentengo. Tele kamuna fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenning ngana ke tenting tenting tenting. Tele kamuna fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenning ngana ke tenting tenting tenting. Mr. Hansen senentenata senentenata ko ninna wo taxi konte man sindo kenji kindim felende tata katan filindi nyale bele kane borin nando ke na bangane sobindi fenne be mbulu nengene nendi ko moji jangata faduma sese jibe bi fasama kete samba katon fokoy naati ndinguli jibe bebe bending bebe bendi kamuta ko bendango tel kamuta fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenne ngana ke tenting tenting tenting. Tel kamuna fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenne ngana ke tenting tenting tenting. Betema ko akara, betema ko akara, akara, akara. Tel kamuna fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenne ngana ke tenting tenting tenting. Tel kamuna fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenne ngana ke tenting tenting tenting.
Telende Bro K aka Atirika Narika ikasile yama payela Vibe nyale bela anti ala me bulu kondi wul sima yala e dona nyale bela eat down Italian music e badi bunka nyale bela.
Music.
Tel kamuna fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenne ngana ke tenting tenting tenting. Tel kamuna fara tenting lenjango ni tamano nangete nindi kake tenne ngana ke tenting tenting tenting
tenting. Yeah.
Shy Boy Entertainment.
Alright. Yeah. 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 Yeah.
Muna sunkuto nko fanje balo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Ila nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ala nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Ila nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ala nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ila nyumba la koyo e kamutele ko mari balo be wule ringo kafilo. Ila nyin sinkalo e kamutele lo kalo be ya ila ko le taro. Ala nyin sisibaton ko fente je fo hesalo. Ila nyin bulu kalo ya be ke bulu kala e kamutele ko sunkana. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Ila nyin hesalo e kamutele ko debulo. Ala nyin dakalo o kamutele 1 kilo. Ila nyin dafato o kamutele ko kabilo be siyarin ko chakamuso. Ila nyin dunkalo e kamutele jahilo. Ala nyin turfito be lorin na ko nafiko. Muna sunkuto nko fanje balo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Ila nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ala nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Ila nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ala nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ila nyum kunkolo e kamutele danka ton ko fente je fo hesalo. Ila nyum kuntinyo o be nen dina keso jam muna sunkuto nko fanje balo. Hey, ntele denkilo o be nen aksono o be nen kuma keso e be cipir cipir la e be capar capar la fele cekas cekas le kamutele ko cafarto. Ila nyum koketo fele kokete koket la e kamutele ko konkoto. Ila nyum baloto o be nen furunto abe fendin ne ko nyumbo mamalu masila you tell you hey you me mala mesila hey. Muna sunkuto nko fanje balo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Ila nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ala nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Hey, muna sunkuto nko fanje balo. Ila nyumba la firingo ka fo me ye hesalo. Ala nyumba la firingo ka fo me ye hesalo.
Hey, tell him the Bro K aka Atirika Narika Kasila yama foyela.
Yo.
Yo, Hansen. Nimbara.
Dafa def métti waay, kii mu ngi waay, kii xale def métti waay.